Ñeent si ñoom actuellement place na leen li nga xam ne nag moo di garde à vue, ñu leen toppee li nga xam ne nag moo di coup et blessure volontaire. Maanaam jàpp na ni ñeent ñooñu ñoo attaqué cantine bi nga xam ni moom la ñu duggoon fële ba gis nañu image yi mu jël jaaseeg di dóor. Naka noonu aussi ginnaaw fuy bi nga xam def nañ ko fële ca diggante Pout ak li nga xam nag moo di Thiès ca àllu Kaañ, si je me trompe pas, si nañ daal di def li nga xam ne nag moo di fuy boobu ba lu ñu fekk ci ay matériel, nekk ay matériels yoo xam ne matériel yu takku la. Tey jii booy xool am na lu tollook ci 16 bâtons télescopiques yoo xam ni teg nañ ko loxo, ay poste rajo, 7 pompes à gaz, 159 gilets, lu tollook ci benn bâton police, grenade à main, lance-pierre, paire de menottes, casque, chaîne, gilet yu bëri. Tey jii nu daal di koy teg si li nga xam ne nag nu teg daal di koy teg li nga xam ne nag moo di loxo. Mais aussi oto bi nga xam ne tey jii mi ngi toll si juróom-ñaari oto bu ma juumulee, jot nañ ko daal di teg loxo ci boobule caravane. Matériel yi nga xam ni police jaat daal dina koy saisir ginnaaw bu ñu defee li nga xam ne nag moo di fuy ci caravane coalition Sàmm Sa Kàddu, nan nga ko mën jàngate ak arrêté bi nga xam ni ministre bi génne woon na ko, dina xam ni lépp luy arme dalee ko élection yi ba le 17 décembre dañ koy daal di interdit fii ci biir réew mi?
Ah, mais il faut que état bi jël ay responsabilités am. Commencé na ko loolu ñu def noonu. Seen devoir rek la ñu def. Xam nga état day am information yoo xam ñun amuñu ko. Comment ils ont réussi à stopper convoi bi nga xamante ni moo convoi ñoom Barthélémy Dias ba mën a téye matériel yooyu? Parce que ils ont des informations. Am nañu information yu ci war. Bon, boo ñëwee ci plainte bi nga xamante ni Pastef def na ko, jaarale ko ci maître Abdoulaye Ndiaye.
Mais avant may ñëw ci plainte bi, xam nga ñoom lu ñu jàpp nii, man lu ma si xaw jaaxal mooy grenade à main bu nu yor bi. Grenade, je pense bien que police, gendarme wala li nga xam nag moo di arme bi rek ñoom ñoo ko yor. Donc ñoom en tant que ay garde rapproché, noonu la def ba am li nga xam nag moo di grenade à main boobu? Man loolu moom xaw jaaxal ci mbir mi.
Waaw, loolu dégg naa sax premier ministre wax ci. Dégg naa Ousmane Sonko wax ci loolu. Mais xam nga comme man du ma homme de tenue ba war a xam yan matériel la nit war a am pour bon les gros bras, la sécurité, ñi nga xam ne ñooy def sécurité candidat yi. Yan matériel lañ leen autorisé yoo xam war nañ ko mën a am. Je sais que daal arme blanche yi moom yooyu waruñu ko. Arme blanche moom personne n'a le droit di ko yor, di ko utiliser ci kii ak yooyu. Loolu moom c'est interdit. Di yor kii. Mais léegi ay grenade ak ay lakk xom yooyu xom, parce que man maa ngi gis ci dëkk bi nii am na ay bombe yoo xamante ni nit ñaa ngi koy yor.
Ay pompe à gaz.
Ay bombe à gaz di ko utiliser. Te fan lañ koy jaayee? Ñu ngi koy jaay ci kii.
Mais yooyu normalement pour nga yor ko da ngay am autorisation, mook motora gi ñoo yem.
Oui, d'accord, mais waaw, mais je ne sais pas ndax am nañu autorisation wala amuñu autorisation. L'essentiel daal, l'enquête suit son cours. Y a eu du matériel saisi, saisir nañu matériel. Léegi li des mooy justice mooy def liggéeyam. Alors li police def daal ak gendarmerie, seen devoir lañ def. Jàpp nañu ay nit ñu yor ci ay oto, yàpp ci ay matériel. Matériel yi ñu yàpp, gars yi saisir nañu lépp. Léegi nag reste maintenant à la justice de déterminer lii ak lii moo war a am, pourquoi lii am, li ci war yëpp ñoom ñu def ko. Loolu moom xam naa ko ci moom moo am. Bon, mais man plutôt li ma mën a wax daal, en tout cas xëy na commenter, mooy ci plainte bi. Lan moo motiver plainte bi? Ak lan lañ ci cité, les chefs d'inculpation. C'est ça que je loolu moom mën naa ci wax. Parce que boo xoolee ci plainte bi li ñu def, je crois defe naa am naa ko. D'après kii bi, ils ont dit association de malfaiteurs, destruction de biens appartenant à autrui, coups et blessures volontaires, violence et voies de fait, tentative de meurtre, vol, acte de torture, menace de mort, complicité de ses chefs. Xam nga lu ma la li am yëpp, lii lépp ñu cité ay délits la yoo xamante ni bu ci nekk daan bu ci war lu grave la. Mais li may gën a man intéressé mooy complicité de ses chefs. C'est là où man laa gën a intéressé wu, parce que wax naa fii démb ne la li am yëpp, li fa xew yëpp, ba loolu lépp am, loolu lépp Barthélémy Dias la ak ñi mu àndal ñoo ko def. Donc mënuñu rëcc ci lii, mënuñu ci rëcc, parce que on attend d'y voir clair. Il y a eu des arrestations, saisir nañu bien. Enquête bi dina continuer, li ci war tribunal ñu ngi koy def, dinañ xam ndax ñoom Barthélémy Dias Ndax ñoom danañ leen interpeller? Ndax danañ def ci ñoom li ci war ou pas? Danañ ko def.
Parce que plainte bi, ñoom ñëpp dana leen cité.
Mais moom laa lay wax, dinañ ñoom ñëpp ci boppam, ñoom ñëpp dañ leen war a interpeller. Ils doivent arrêter parce que li xew démb ñoo ko tey. Ils l'ont fait sciemment, ñoom ñoo ko def. Alors moi je vois mal un Barthélémy Dias mën a génn ci lii, parce que ñi ci des bu fekkee ñoom dof nañu dof boo xam wala faible nañu faible boo xamante ni ba tax Barthélémy Dias di leen emporter ci yenn affaires yi. Parce que Barthélémy Dias presque mooy chef de gang bi. Ah, gang la boo xamante ni moom mooy chef bi, chef de gang la, moom mooy taxaw di joxe ay ordre: def leen lii, kaay leen, ñëw leen, def leen lii, kii leen fii, ñëw leen fii, téye ay lu nekk wax di ngeen xam saaga ndey sax bu waree am moom moo war a saaga def, ñeneen ñi topp ci gannaam topp ci. Lu mu wax ñu tàccu, lu mu wax ñu ànd ci, ñii di ree def di kii. Seen affaire la, c'est leur problème. Bu ñu matadee matadi bu toll ni ba Barthélémy Dias di leen jiite ci leen. Mais bokk coalition ne veut pas dire que ne ñoo bokk coalition rek boo rek tout est permis. Lu la neex nga def.
Absolument.
Ba man nga war ko, yow nga war ko endosser. Même bu fekkee caaw li mel ni dafa am, yow fais une sortie, tu sors, wax carrément li xew. Dédouaner sa bopp, génn si. Loolu mooy fulla. Mais bëgg a taxaw dem si ay plateau télé, ku ci mel ni Thierno Bocoum di wax, di raconter di n'importe quoi, des contre-vérités. Ah, rien que rek pour faire plaisir, faire plaire xawma à Barthélémy ou pas.
Vraiment.
Même bu fekkee yoru leen moyens yi ngeen battre campagne, c'est Barthélémy presque mooy joxe moyens yi mu battre campagne. Mais ça waay, cela ne veut pas dire que man loo ma wax rek loolu lay def. Du ma ko nangu. Cela ne veut pas dire que loo ma wax loolu lay def. On est en campagne électorale. Man dama ñëw ak sama xam-xam laa ñëwee. Moyen nag moyen la. Yow da nga yor loo xamante ni moo la permettre peut-être nga mën a def li ngay def. C'est le maire de Dakar. Te loolu sax dinañ ko vérifier. Moyens yooyu dinañ xam fan la jógee ak fan la ko kiiwee, dinañ ko xam. Loolu moom c'est après.
Ousmane Sonko keroog ci kàddoom mi Surfacturation.
Waaw, loolu beneen affaire la, c'est après. Loolu beneen affaire la, parce que boo mënee am doole bu toll ni di recruter des nervis, di jënd ay matériel, di leen jox, yor leen pendant des jours, di leen fayal lekk, di leen jox ñuy naan, dëkk sa koñ ba fu nekk ñu kii fa ngay semer terreur ci mbedd yi, di def lu kenn xamul. Man xanaa doo ma ne sa xaalis bi nga xamante ni mooy sa ñaq yow dëggantaan bi nga war a yem war ko dundalee sa njaboot, moom ngay ji leen di leen jox.
Mais salaire maire matalewul loolu yëpp.
Voilà, tu ne vas pas me dire que ne loolu mu am. Foo ko jëlee? Fan nga ko jëlee? Wala bu fekkee dafa am leneen loo xamante ni da nga ko yor di ci gagner xaalis wala dara ba tax nga war a mën a def leneen, nga wax ñu. Wax ñu. Au moins kii nga xamante ni sax état la nekk di premier ministre, taxaw na won nit ñi carrément ne man fii la ñu woote naa fii pour collecte de fonds.
Levée de fonds.
Pour ñu levée de fonds pour ñu départ suñu campagne. Mais loolu doyul. Am na koo xamante ni si ñoom la bokk, ñëw na fii, ñu invité ko. Il est de Mbacké, c'est un financier. Nee na moom si kii bi la bokk.
Exactement.
Li ñu collecté presque egg na 1 milliard xaw ma ñaata. Wax na ko fii.
1 milliard 200.
1 milliard 200 moom la ñuy campagne. Et le moment venu, ils vont rendre compte, dinañ def seen situation. Li ñu ci dépensé la sa war a des ak duñ ci kii. Mais ça y est, un parti organisé mais mënul def lu dul loolu. Yow nag di nga sa problème boobu, man du ma ci wax, du ma lay wax ne da ngaa def malversation wala quoi que ce soit, loolu du ma ko def parce que man mat naa mat bu toll ni du ma wax attaquer nit ci loo xamante ne xaw ma fan la jóge. Mais daal am naa droit, am sañ-sañu xalaat ne daal bon, bëgg naa am information ci nii nga xamante ni yéen noonu ngeen di defee seen campagne. Moyen bi fan ngeen ko jëlee, am naa droit de demander ko. J'ai le plein droit de demander ça.
Absolument. Alors doyen, dafa am lu xew diggante bërki démb ak démb, mais mu mel ni société civile bi dañ si xaw neutre. Loolu mu xaw ma jaaxal ak li nga xam ne aussi moo di Forum du Justiciable, ñoom seen taxawaay si genre situation yi, nan nga ko jàngatee?
Non, société civile, waxoon naa la fii benn journée la, man xàmmeetuma leen. Société civile bi xàmmewuma ko. Gis nga, société civile yaa dafa am ñoo xamante ni ils se réclament de société civile, mais en réalité c'est des politiciens cagoulés. Xam nga, ay politiciens la ñuy cagoulés. Am na ñoo xamante ni société, ils se réclament de société civile. État dañ doon dund ci état lañ doon dundee. Seen benn moyen lañu, seen benn kii la ñu téye. Ah, sous prétexte man société civile laa bokk. Ah, à chaque événement ñu génn taxaw def seen conférence de presse, Ñëw taxaw dajale presse bi de te alors que yow loolu ñuy def noonu sax, xaalis boobu sax dañ leen koy jox. Moyen la boo xam ne dañ leen koy jox, état leen koy jox, ñu ñëw taxaw. Soi-disant man société civile laa wax ci seen xalaat tuuti, bàyyi jeexal. Apaiser tension, loolu lañ fi nekkee société civile bii. Mais barki Demba Ndiaye nga gis koo xamante ni dafa lancé mouvement am. Lancé mouvement ba pare, il se demande, il se réclame de société civile.
Société civile.
Ba pare ëlbatiku, moom principal cible am mooy Ousmane Sonko. Loo wax mu ne Ousmane Sonko. Gis nga ko keroog mu génn. Bi Ousmane Sonko waxee à Ziguinchor, mu génn taxaw naan bio ba ñu defar sama cellule man la. Ba pare retourné ne il se ne moom société civile. Xam nga yenn yi, bon, nit ñi dañuy yabaate quoi. Dafa am yenn yoo xam dañuy yabaate. Gi nga société civile woo li président Wade waxoon rek laa ci wax. Xam nga muri leen seen muur boobu ngeen muuree, ku ñëw taxaw dévalez-vous. Taxaw leen ngeen dévalé wu. Ay politiciens ngeen. Ku ci nekk am na foo xam foo nga far. Bu ma dit ay société civile du ngeen dara. Nekku leen benn société civile. Tey quand ça vous arrange, société civile ngeen. Ça ne vous arrange pas, du ngeen société, ngeen ne tekk jàpp seen ñàmbur. Li xew ni tey, lu ñu ci wax? Fan yii déggu ñoon ñuy tiré ci Ousmane Sonko. Si ay boo demee ba taxaw yow des blessés, ñu jam ay nit, gaañ ay nit. Au lieu ngeen dem sur le terrain, dem xool, vérifier. Pourtant ba ñu téye fii Bougane, am na fi kenn ci ñoom ku taxawoon dem na ba foofu bay réclamer na nañ ko bàyyi, nañ ko libéré. Waaye ñii ñu jam ba ñu nekk ci diggante dund ak dee. Ñii nga xamante ni dañ yoroon seen liggéeyukaay di fa liggéey, di daan seen doole. Ñu saccagé seen bien yëpp, ñu yàq ko, détruire ko, yàq lépp. Des millions ñu yàqal leen ko. Yow liggéeyoo ko, liggéeyaan na ko, nit ki moo ko liggéey, xamoo ñaata at la ko liggéey. Taxaw di liggéey, xaarul ci état dara, xaarul ci kenn dara, ñaqam ci ñaqam la jël di liggéey pour dundal njabootam. Nga xëy ci benn espace su 24, même pas 24 heures, ci ay minutes yu gàtt ngeen yàqal ko lépp ba pare boole ci gaañ ko. Ñii ñu jam leen, ñii nekk ci diggante dund ak dee. Yow demuloo ñooñu seeti leen, massawu leen, taxaw fa wax fa, génnee image yi génn. Mais nga taxaw ne teg, rester bouche bée. Wala di commenter ci ay discours bi nga xam Ousmane Sonko def na ko wala kii. Mais xam nga naafeq dafa baaxul ci réew. Naafeq baaxul. Naafeq nag tant que mi ngi ci réew, vraiment dañ leen war a traquer ñoom ñëpp, dañ leen war a toog di gis nga réew mi dafa bëri lu am fii ci réew mi te dañ ko war a ñu war ko assainir, war ko defaraat, war ko raxas.
Laisser aller moom bëri na.
Ba ci plateau télé yi sax nga, man dama koy wax, ba ci plateau télé yi. Xam nga la ah, da ngay gis des fois nga gis ay nit ñëw ci télé, au lieu lii nga xamante ni moo am nga analyser d'une manière boo xamante ni côté yëpp ngay xool, ci angle yëpp nga xool ko. Li ngay wax lépp loo xamante ni ci côté nguur gi la, ñu def ko ci lu bon nga wax ko. Lépp loo xam ci côté opposition la, mu def ko ci lu bon nga wax ko. Xam nga situer les responsabilités wax ko, au lieu nga def ko, non, doo ko def parce que soit tu as les mains liées, wala am na koo xamante ni jote kii waan nga ak moom, egg nga ak moom fu mu nekk. C'est moo tax maa ngi soog a comprendre lu tax Farba Ngom mii mën a am fitu taxaw ci Assemblée nationale naan waaw yow Thierno Alassane, yow keroog am na fu ñu ànd, jël nga, man jël naa. Keneen jël na, keneen jël na, dem nañ fenn ñu jox la, man ma jox kële, ñu jox kële. Maa ngi soog a comprendre lu tax Farba Ngom am fitu di wax yooyu. Parce que daf ci bëri fii ci réew mi ñoo xamante ni ah dañuy sàngoo deru, xaw ma nu ñu koy waxee.
Bukki bu sàngoo deru bëy.
Waaw, guddi guddi nga gis ñu yor dànk dem ci kii. Non, yooyu dafa rafetul quoi.
Vraiment.
Dafa rafetul.
Rafetul moom.
Rafetul quoi si nit. Nit da ngay digne. Il faut être digne dans la vie. Li la Yàlla jox nga xam ne loolu la la jox. Joxu la ko nga yem fi nga yem, xam ni lii la la Yàlla sédd. Nga yem fa. Chaque jour yaa ngi xëy, yaa ngi yeewu, yaa ngi noyyi. Bu dee jullit nga, yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi am loo suturlu. Mais sa waay yemal si loolu. Ëllëg lu Yàlla indi nga xam ne loolu la indi.
Très important.
Mais pour suba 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 coûte que coûte war naa nekk millionnaire, coûte que coûte li gaa yëpp am war naa ko am. Mais doo xool ni nga ko war a amee nan la, anam bi nga ko war a amee nan la. Léeg-léeg sax nga gis nit ko xam am ci anam alal joo xamante ni alal drogue yi di am ngi kii loolu non.
Vraiment doy na waar de. Doyen, démb SODAV dafa génnee benn communiqué.
Di ñu xamal ni répertoire bi nga xam ne moom la parti bi di Pastef utilisé ci campagne bi, maanaam musique yu muy teg ak yeneen ak yeneen, képp koo xam ni artiste nga, fay nan la sa àq ak yelleef.
Je l'ai vu, gis naa ko.
Mu nekk lu am solo ba pare di invité li nga xam tey jii moo di yeneen parti politique yi nu suivre exemple bi nga xam ni Pastef def na ko ci campagne bi. Communiqué SODAV bi, nan nga ko mën jàngatee ak acte bi nga xam ni Pastef dem na ko pour rek delloo artistes yi seen àq ak seen yelleef?
Waaye Pastef daal, man xoolal Pastef lii nga wax nii, man gis naa ko, je l'ai lu ba di leen féliciter sax. Yeneen parti yi wala bokk yeneen coalition yi, man damaa xamul ñoom lan la SODAV la.
SODAV.
Lan la SODAV war a ñaax yeneen coalition yi pour que ñoom ñu def comme ni Pastef def?
War nu sax xaar.
Dama ko xamul. Parce que démb ci kii bi am fële ci Barthélémy Dias, réer nañ sax ba même ci seen kii boobu ñu def, seen genre espèce meeting boobu ñu def démb ci buntu kër Barthélémy Dias. Dem nañ sax ba seen DJ bi xam naa dafa réer, yaakaar ne mi ngi fële, mi ngi si waa Pastef. Dafa réer ba teg naan « C'est pas les marabouts, c'est Dieu. » Man damaa tiit. Seetaan na rewaaratal affaire yi, dafa réer ba tiit, teg musique bi « C'est pas les marabouts, c'est Dieu. » Gis nga, pour walla ne ay yow SODAV lan la war a laaj ña leen du mu leen di jox ñee, lan la ñu war a am kii, ñoom ils n'ont pas, ñoom amuñu leen. Xanaa peut-être SODAV buy wax xanaa pour le compte de kii, xanaa pour le compte de Alpha Blondy.
Ah, peut-être.
Waaw, boobu de xam naa ko, loolu moom xam naa ko ci Barthélémy Dias, loolu moom vraiment mooy moo ko moom, kenn moomu ko. Waaw, loolu moom moo ko moom. D'ailleurs sax le fait de prendre musique boobu rek, ça veut tout dire.
Ça veut tout dire comme la.
Ah, lan lay si wax, lan la si kii wax?
Blondy.
Blondy lu mu wax?
Lan la?
Lan la wax? Déggoo woy bi xanaa? Dégloo ko.
Lan la wax?
Non, du ma si jaar, du ma si jaar, du ma si jaar. Ba pare moom lay wax, même moom sax, même moom ah ci campagne am sax, li muy incarné toujours, mi ngi incarné man sama yoon, voilà, affaire guerrier quoi, affaire gangster yooyu, affaire kii.
Moo tax démb mu yëg ci kaw sol gilet, boot sac ci ginnaaw.
Xam nga, affaire gangster yooyu, affaire kii, parce que Alpha Blondy bi muy woy boobu « Le chien aboie, la caravane passe ». Bon, li tax mu wax ko, mais dafa am solo. Mais moom il prend ça comme yéen, comme si moom dafa ko xam ni, comme si moom dafa xam ni nit ñi, bon, faalewuñu ko, nit ñi ànduñoo ak moom, mais man sama yoon nekku ci. Voilà, di nga gis ko taxaw nag et puis kontaan, day kontaan si loolu quoi. Quand gis nga kii boobu bi mu ko jëlee, son boobu bi mu ko jëlee yàgg na de.
Yàgg na moom.
Depuis Taxawu la jël son boobu. Moom la mës di campagne. Alors que moom la mës di campagne, alors que fii, maaleykum salaam.
Cheikh Ibrahima.
Alors que fii vraiment ñun dañoo dépassé ay affaire « le chien aboie, la caravane passe ». Ñu yooyu dañ ko dépassé.
Dépassé nañ ko moom.
Même Alpha Blondy bi ko woyoon dépassé na loolu. Alpha Blondy léegi mag la, c'est un sage. Lépp lu muy wax léegi dafay yee nit ñi à travers sa musique si yeneen ak yeneen. Il parle de l'unité africaine, yeneen dooyu lay wax. Il a même parlé de Ousmane Sonko. Xam nga le panaf, excusez-moi, John, jox ma tur bi parce que des fois damay am problème sax pour mën ko lire.
Alors.
Panafricain la, xam nga yooyu c'est vraiment. Foofu lañ toll tey, tollatuñ ci ay wax yoo xamante ni waxu ku dépassé la quoi.
Vraiment.
Vraiment. Et puis il faut que xale bi comprendre ne il n'est dootul xale. Il a l'habitude de dire man booy Dakar, man waa kii ak yooyu, mais booy Dakar, booy Dakar après. Tout le monde est booy Dakar. Ñun ñëpp kii la ñu. Daf ko war a passé, daf ko war a dépassé. Nit boo nekkee ci politique, nekk ci ba yi toll ci yenn ana at yi, ba ñi nga xamante ni nekkuñu ci woon ñëw ba bëgg la ci dépassé la ba ab di ci joxe beneen exemple. Ah, de faire de la politique, vraiment yow nga war a dellu gannaaw, xoolaat sa bopp.
Vraiment.
Mais taxaw fii, ay pistolet bi, man maa ko doon wan ni ñuy kiiwee pistolet bi. Bi ma kiiwee, gis nga, ma ne ko mel ni ñun on n'a pas besoin de ça, soxlawuñu genre wax yooyu, discours yooyu dañ ko soxlawul. Ce qu'on veut, kii élection législative la, li ñu soxla mooy en allant fële pour dem, comment dirais-je, Pour dem assemblée.
Saint-Louis. Assemblée.
Dañu soxla des députés yoo xamante ni vraiment La ñu fay proposer comme proposition de loi, ah, la ñu fay voter, la ñu fay def yëpp, na nekk loo xamante ni luy doxal réew mi la. Loolu lañ soxla.
Vraiment.
Parce que vous êtes des députés, yéenay légiférer. Le fait de légiférer nag, bul ko xeeban, lu garaaw la. Donc nit ki bon doit être d'abord un député du peuple avant d'être député ay parti yu kenn xamul. Loolu nga war a njëkk a def sa bopp ba pare.
Doon si xaar vraiment. Merci beaucoup, doyen Alpha. Cheikh Ibrahima Fall Khouma, élite patriote, nuyu naa la, di la jaajëfal lu baax a baax.